ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.
Donc man damay wax tey ci li xewoon démb entre Ousmane Sonko ak Jean-Luc Mélenchon ci question wu góor jigéen. Voilà, man dama jàpp ne Ousmane Sonko dafa def erreur quoi. Erreur bi mu def, man nag Ousmane Sonko ku ma neex la quoi, te ku ma naw la aussi. Voilà, moom tamit laa daan soutenir quoi, te moom laay soutenir ba léegi, parce que ñoom ñu nekk ci nguur gi te ñoom dañ leen war a jàppale ñu réussir, parce que seen réussite mooy réussite Sénégal. Mais li may wax mooy Ousmane Sonko, erreur bi mu def mooy waru woon bàyyi Jean-Luc Mélenchon di aborder sujet góor jigéen. Ñoom dafa waroon wax ma Jean-Luc Mélenchon ne ko bul aborder sujet góor jigéen ñi quoi, nga xam ne duñu wax ci góor ji, parce que am na lu ëpp importance quand même, surtout moment biñ toll nii ci wàllum soldat yi nga xam ne ñoo nekk ci réew, soldat français yi nga xam ne traité nañu sujet boobu, lu am importance la. Ah, traité nañ sujet franc CFA, traité nañu sujet Emmanuel Macron ak politique française bi ni ñuy duggee ci sunu biir réew, di fa di décider comme ni ñuy décider France. Yooyu yëpp ñu wax mu nekk ay points yu am solo. Yooyu dafa waroon nekk loo xam ne tey ci yooyu la ñu waroon a waxtaan kese, yem ci, ñu bañ ci dugal beneen sujet boo xam ne ay polémique rek lay indi. Te Jean-Luc Mélenchon du président wu France, amul benn impact bu mu mën a indi. Bu demee ba nekk président nag, boobaa mën nañ ñëw wax ci sujet góor jigéen, boobaa Ousmane Sonko mën kaa recadrer. Mais instant bi wax ci ay sujet góor jigéen nekkul loo xam mën na amal solo Jean-Luc Mélenchon, mais amul solo ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. C'est foofu la problème bi nekk, parce que instant bi Ousmane Sonko, ñoom Ousmane Sonko, du ñoom ñooy pénaliser, du ñoom ñooy criminaliser góor jigéen, du ñoom ñoo koy, ñoom mën nañ ko valider, mais ñoom du ñoom ñoo koy criminaliser quoi. Parce que Assemblée nationale mi ngi fi, Assemblée nationale dafa am pouvoir boppam. Normalement bu dee rupture la ñu woote, donc loolu Assemblée nationale ñoom ñoo koy gérer quoi. Ñoom li ñu war a gérer instant bi mooy nan la ñu war a def pour que réew Sénégal génn ci guute bi mu nekk nii, mooy rapport yii ñi nga xam ne ñi ngi teg ci tegu ci table bi, ñu war leen a poursuivre, te ñoom ñëpp daw nañ génn dëkk bi. Loolu moo gën a am solo. Bu Jean-Luc Mélenchon boobu fi ñëwee, li mu waroon waxtaan ak moom mooy sujet yi gën a am importance, parce que bu deful loolu tey jii, xoolal sujet yu am importance yi ñu waxtaan yépp, ñëpp xam nañ ne tey Ousmane Sonko bëgg na fee jëlee ñi nga xam ne moom mooy soldat français, bëgg na fee jëlee franc CFA, yooyu yëpp traité nañ ko fa. Mais xoolal journaliste yi tey bon génnee, journal yëpp bon génnee seen alaayoon, lan lañ fa def? Ay Ousmane Sonko li mu wax ci góor jigéen ñi leerul quoi. C'est-à-dire que bàyyi nañu tey sujet yu ëpp importance yoo xam ne traité nañ ko démb fee UCAD, ñuy wax ci loo xam ne moo gën a ñàkk fayda, muy wax waxi góor jigéen. Ñoom lañu moom lañ traité tey comme ça. Tey démb ku suivre woon conférence bi ba mu jeex, tey boo xëyee da nga yaakaar ne conférence bi démb yëpp Jean-Luc Mélenchon ak Ousmane Sonko ci affaire góor jigéen la doon wax. Te loolu moom mooy erreur bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko def quoi. Li mu waroon def mooy fexe ba recadrer Jean-Luc Mélenchon ne ko bul wax ci sujet boobu, ngeen ñoom ñaar ñu traité yi fi yan sujet la ñuy wax. Te je pense que def nañu loolu quand même. Après ñu soog a ñëw ñu waxtaan sujet yooyu quoi, parce que dafa am sujet yoo xam ne sont capital. Ñoom waxtaan nañ ci sax, mais dañ koy après sujet bële moo koy réeral, parce que ñii dañu am buzz déjà, muy LGBTQ yi dañoo am buzz quoi, am doole aussi. Yooyu bul nangu ñu ñëw di ko wax sa biir réew. Fexeel ba li nga bëgg ñu wax ko fii, loolu lañ ci war a wax. Sa dëkk la. Tey ji boo demoon tey France nag, peut-être mën nga ñu interpeller loolu, mën nga tontu, mais ki nga xam ne yaa ko invité mu ñëw, fexeel ba ne ko bul wax ci sujet yi quoi. Surtout ci invitation bi ko invité, Ousmane Sonko invité wu ko comme premier ministre, mais daf ko invité comme nu mu tuddati, président au parti Pastef. Donc yow koy yaa war a diriger quand même sujet yi nga xam ne moom ngeen di waxtaan. Donc erreur boobu daal laa gis ne Ousmane Sonko def na ko. Bu nu waree criminaliser li nga xam ne moom mooy wàllum góor jigéen ci dëkk bi, danañ ko def. Niñ koy defee mooy Assemblée nationale la ñuy delloo, parce que bu leen fàtte ne 2 at ci gannaaw, xaw ma 3 at avant daal ñuy voté, je pense que c'était en 2021, mais gars yi jëloon nañu benn projet de loi, mooy ñoom kii Ñi nga xam ne ñoo jiite woon ànd defar jikko yi, dem fàtte waa ji, moo jumul mooy ki sant Mbub quoi. Ñooñu jëloon nañu projet de loi dem yóbbu ko Assemblée nationale, mais nitu Macky Sall yi la majorité wote woon ko, te ñoom ñoo doon majorité. Donc yaakaar naa instant bu ñu bëggee régler li nga xam ne moom mooy problème mu góor jigéen ñi, il suffit juste ñu renouveler waat projet de loi boobu, xaar ba assemblée bi ñu tas ko, parce que ñi fi nekkoon ñoo fi nekk ba léegi, ah, ñi invalidé woon projet góor jigéen, ñu bàyyi ban tas assemblée bi. Léegi su ko defee ñu dugalaat beneen kii bu bees. Bu nu tasee assemblée ba nga xam ne ñoom Ousmane Sonko ñoom ñoo yor majorité bi, ñu dugalaat beneen projet de loi bu bees pour ñu voter criminaliser ci. Te gëm naa ne boobaa dana jàll. Bu nekkee ñoom Ousmane Sonko li ñuy wax dëgg la si ñoom, dinañu fexe influencer seen député yi pour ñu voter, comme que boobaa ñoom ñooy nekk. Man gëm naa ne bu ñu tasee assemblée bi, après bu ñu voté waatee élection législative, ñoom Ousmane Sonko ñooy am majorité. Bu boobaa nag, bu boobaa mën nañoo criminaliser, jàllale projet bi ñoom ñëpp ñu voté ko, majorité voté ko mu jàll. Bu dee li ñuy wax dëgg la si ñoom. Bu boobaa nag, bu nekkee voté wuñ ko nag mu jàll, boobaa nag ñun ñëpp am nañ droit yuuxu seen kaw, dal seen kaw, xam ne ñii kat li ñu doon wax gëmuñu ko quoi, dañuy jàppale góor jigéen. Mais instant bi di aborder sujet góor jigéen, Ousmane Sonko la moo ciy perte, parce que ñëpp a ngi koy diaboliser, wala boog pas ñëpp, ñi nga xam ne comprendre nañ duñ ko diaboliser, mais ñi nga xam ñoo yor journal tey, bul jaakaar ne mën ñoo influence. Bien sûr que mën nañoo influencer ñu bëree bëri. Voilà, nañu moytu lool quoi, nañu moytu lool. Loolu rek laa amoon tey ci li mu wax ci sujet boobu noonu. Du ma fi nekk di traiter sujet yu bëri, mais tey ci loolu laa ne woon ma waxtaan ci. Donc bu ngeen ci amee xalaat aussi, mën ngeen ko bind ci li nga xam ne moom mooy commentaire yi.